Ñi ñoo ko njëkk a bëgg assainir le milieu de la presse. Je pense que loolu bi ñu koy wax yàgg na lool, mais dafa am quand même ay cas yu différents, Jules Diatta, parce que des fois on a quand même l'impression que peut-être persécution lay gën a ndurool, entre autres.
Nen ne gis nga cas bi dafay di cas boo xam ne répétition la, dañ ko fi gis, gisaatoon fi, di ko waxtaanee tout le temps. Kan lay Sénégal di jóge ci genre débat yu mel ni ne diffamation kenn nii, kañ la ñuy bàyyi coow loolu, fas yéene jubal ci liggéey ji, ñu rappeler Sénégal lan mooy wax ji? Te wax ji ci boppam dafa nekk nébuleuse au départ, parce que ca at yëla ca gannaaw, premier ministre dafa doon waxoon ne moom cautionné wul député am oto, n'est-ce pas? Premier kii, président de l'Assemblée nationale ne moom de député dañu war a am oto et j'assume. Loolu la wax de. Nee na j'assume, député dañu war a am oto. Ñu ngi tourner ci débat boobu pendant des mois: dañu war a am oto, dañu war a am oto, dinañ am, duñu am, appel d'offre jaar. Mais sénégalais yi loolu ñoru leen. Mais pourquoi ne pas trouver un consensus facile? Parce que ñoom seen départ rijaal dañ ni rationalisation la ñuy wax. Kuy ne rationalisation mooy da ngay couper. Gaa député war na am oto, c'est normal, parce que c'est un représentant du peuple, ñun ñoo ko voté, dëgg la, ci jamono joo xam ne réew mi neex na. Waaye ñoom ñu woote rationalisation, ñu leen naan waa kay rationalisation boobu rijaal na commencé ci yow. Man ma mënoon comprendre man que ne suñ ne député bi xaaral dañu avance la 10 millions, 15 millions, lii lañ mën a participer. Yow boo bëggee jënd sa oto, nga complété ci salaire bi nga am, am nga 1,2 million de ñi am nañ ci am 3 millions, nga jël sa xaalisu bopp ne man damay jëndal sama oto bopp, parce que ñu ngi dans des périodes de rationalisation. Loolu la ñu wax. Yaa ngi dégg? Tey ñu fi xuloo war nañ am oto, du ñu am, j'assume, du ma assume. Débat boobu c'est un débat stérile. Mu indi ñu nag ci lu diis tey moo ñu tax a wax tey ni tey suñu frère Bachir new fi. En pensant di ko nuyu, di ko masawu Bachir. Yow xamante nañ bu baax, doomu gendarme nga, doomu gendarme, ñun ay doomu am dara lañu. Sa jaar-jaar ak sama jaar-jaar benn, ñun ci camp la ñu yar, gendarme ñoo ñu yar. Maa ngi lay masawu te ñëpp gis nañ sa professionnalisme, Bachir. Kenn tey Sénégal mënul toog ne yow en matière d'analyse politique say source leerul, ñëpp a ngi koy wax. Voilà, te foo toog argumenté, sénégalais yi ànd ak yow, xam ne kii li muy wax mu ngi ci dëgg la nekk. Ñu ngi lay masawu.
La constance.
Sànq lañ doon bëgg a wax, ñu ngi wax sànq bi may yéeg, maa ngi tase Kader ak nee na bi ñu nekkee ci suuf, ñu naan dañ ko war a seeti ba mu naan du c'est pas le moment, parce que instant yi sax tollagoo ci fu ñu la war a seeti, parce que joxaguñu accord bi. Tellement que ñun affaire bi daf ñu metti. Nee na loolu noonu dafa waroon jaar seet si la tey. Loolu lañ doon waxtaanee ci suuf. Ñu ngi lay masawu, mais di ñu gis. Toogal foofu nga muñ, xam ne yow lii nattu rek la, te li ngay cause noble bii ngay défendre, xamal ne Sénégal yëpp yëpp ñu ngi sa gannaaw. Dellu ci waat ci kii loolu li ko lu ko waral mooy lan? Xam nga lu tax lii nébuleuse bi am ne loi d'accès à l'information la, parce que tey bu amoon loi d'accès à l'information bu leer, yow kay citoyen bu jóg ne man tey dama bëgg a xam la suñu xaalis ñun en tant que citoyen nan la koy état bi di ko kiiwee, dafa war a am transparence mu jox ko ko. Waaye koo xam ne amoo loi d'accès à l'information, yéen ñii di journaliste di wër fu ngeen nekk di daw di laajte de, parce que lépp opacité fa am. Ngay ut benn source xam ne ah ci source bi laa yaakaar mu wax la ko, expliquer la, te yow doo amoo droit joxe sa source parce que da ngay protéger say source.
Effectivement.
Mais loolu lu ko indi mooy loi d'accès à l'information bi ñu tëj. Information dañ ko war a jox public, nit ñi accès, parce que c'est l'argent du pays. Ba pare lii fi ñu ko yóbbu nen ne xoolal fi ñu ko yóbbu ci justice. CORED bii nii, CORED bii ñuy wax nii, lan la CORED bi, lan mooy njëriñam? CORED bi newul foofu moo fi yoroon ne la déontologie, moo waroon régulariser affaire. Instant yi bu journaliste de jalgati woon wala génn waayam, dañ koy oo, waa CORED ñoo ko doon oo, waxtaan ak moom.
Tribunal des pairs.
N'est-ce pas? Dugalaat ko ci raay. Loolu moo nekkoon l'objectif du CORED. Léegi lan lañ gis? Barki Demba Ndiaye, waa CORED nee nañ dañoom tëj nañu, bàyyi nañu, dem nañ seen yoon. Parce que 14 mois rijaal, ay doomu aadama, ay mbindeef nekk foofu yore seeni famille, seeni njaboot, 14 mois.
Fay ko.
Faye ko. Ñoom ñii di faye ko tous les jours, yow tous les mois ñoom ñi faye ko, yow nga an nga yore sa njaboot ah pendant 14 mois faye ko. Loolu ana yërëmande bi?
Loolu ana Sénégal bi ñu diggoon? Mi ngi commencé keroog ca njëlbéen, le ministre de la communication, li mu njëkk a ñëw rek commencé dal ci kaw presse bi. Ñaata yoon la fi commencé indi combat sur la pour lan? Yow ngay ministre, war a régulariser, war a yaatal. Le poumon de la démocratie, c'est la presse. Ne la presse mooy le poumon de la démocratie. Boo ñëwee tey ne dama jalgati presse bi, commencé ko noot, foo jëm? Coupé nga seen subvention yi, publicité yaa xam. Nga ñëw oote benn jeune kuréel boo xam ne waaw, dañu war a saytuwaat affaire yi parce que y a des presses illégales, kërti kërti, seppiwaat, defaraat noonu ba ñëw teg ba barki Dembo Ndiaye. Ñun ñii waa Sen TV comment suñu indi ay problème, suñu soxna si nekk Wakaam fële, même chose.
Maïmouna.
Waaw, ah Aïssatou, même chose. Wala kon presse yooyu, presse yoo xam ne sénégalais yi moom lañ déglu, tey boo ñëwee na da nga leen di tëj wala da nga leen éliminer, fu ñu jëm?
Arrestation peut-être, teg loxo bi ñu teg loxo, yow da nga ci jàpp ne que En quelque sorte pour xeex presse la en.
Maa ngi ñëw. Mais pour xeex presse la, pour lan la? Nee ne fii dañoo yàgg wax ne yow gis na am man damay wër di dem ak man damay man ci terrain bi laa nekk, damay wër. Boo rombee gars ne waaye man ñun dootuñu seetaan Sen TV parce que Sen TV opposant ngeen, da ngeen di dóor di dajj ak yooyu. Xaaruñu zappé dem. Bu ñu zappé dem ci télé bi nekk Almadi, foofu gën a metti, tar dëgg, ay dof fa nekk, ñu tara fa nekk di dajj bu baax. Ñu ne ah, xaaral ma daw télé boobu, xaaral ma daw télé bi nekk ak Wakaam fële, dem dab ci télé bu Wakaam boobu, tegaat foofu, fekkaat fa benn invité bu gën a tàng foofu. Léegi fu ñu xam nu ñu mujjee, xaaral ñu fay tal télé ji, dem ataaya ji.
Non, magaas la ñuy jàpp.
Magaas, parce que télé boo dem ñu ngi dal seen kaw. Te dal seen kaw boobu du question ne parce que ah dañ leen bëgg gàllankooroon wala comme ni ñu ko wax, dañ leen a iñaane wala dañ leen a opposant radical. Déedéet, parce que dañoo bëgg lu baax ci ñoom, dañoo bëgg lu baax ci ñun Sénégal. Moo tax ñu naan leen def leen attention, réew mi metti na. Ne réew mi metti na. Léegi ñi les porte-parole de réew mi mooy journalistes yi. Journalistes yi ñoo war a wax li xew ci réew mi, ñoom ñoo war a jottali xibaar yi, expliquer nit ñi lan la Sénégalais yi di gàllankoor fii ci dëkk bi. Léegi yow tey nga ne kenn du wax, ku wax nga ne ko ràpp ci kaso bi. Léegi ñëw léegi instant yi sax li gën a yéeme, maa ngi doon seet, maa ngi seetaan ni Rijal, xam nga lu ñu wax? Nee nañu président Assemblée nationale moo porté plainte. Jékki-jékki déggaat ne procureur moo autosaisir.
Autosaisir.
Ñii naan procureur dafa autosaisir parce que ci affaire bracelet nu mu tuddati?
Cheikh.
Bracelet Cheikh boobu moo la autosaisir. Ñii naan président Assemblée nationale ci affaire oto yi la saisir. Donc ça veut dire que ñaar lañ ko toppee. Bachir, ñaar lañ koy toppee: procureur bi ci affaire chaîne bi, kële ci affaire oto. Fu ñu jëm? Loolu du mooy xaaral rek kii ñu koy éliminer. Te loolu day delloo ci philosophie bi premier ministre waxoon. Dañ leen a yónni, dañ leen a yónni. Bu ñu jógee seen kaw ba pare, ñëw dal ci ñoo xam ne ñoo leen yónni woon.
D'accord, très bien. Alors
Loolu looy presse Sénégal, Rijal, loolooy presse Sénégal.
Rijal, premier ministre dafa taxawoon fële ca hémicycle wax ne que dañ leen di effacer, utiliser le terme effacer. Bon, ñu bëri peut-être mën nañ ko comprendre par rapport ak contexte bu mu ko utiliser. Ñeneen jàpp ne que c'est des mots qui sont quand même extrêmement graves. Est-ce que da nga jàpp ci contexte boobu la ñu nekk di effacer justement yenn chroniqueurs?
Ah, mosuma gis de lu ñu wax defuñu ko. Bu fekkee ne arrangé wuñ leen, arrangé wu leen. Xam nga ne ñi ñu jot a jàpp, ñu si ëpp, ñi si jot a jàpp ñëpp, ñoom wax nañ ko, avertir nañ leen.
Ah bon?
Ñu jàpp leen.